Nga ginnaaw ba mu waxee ne woon, bi mu waxee ne woon wajada sabba fihi sama walam yedd riidil miimu fi mawdiil baaw fi mawadia baaw boog, mu ne sum boobu nga xam ne mooy tooke ak sab boobu nga xam ne moom mooy ŋàññ. Nee na ñaar yi la ñuy jël soppi baaga def ko miim mu nekk tooke ci ñoom. Moo tax mu daal di ci bayt bi ci topp mu ne kaana min fihi qatluhu bi yadihi fa huwa fi suui fi'lihi zabawu. Nee na kaana nekkoon na qatluhu ak rayam min fihi du tekkee ci gémmiñam. Moom borom wax yooyu nga xam ne moo doon wax wax yooyu nga xam ne dafa mujjee soppeeku nekk tooke ci moom. Nee na qatluhu min fihi ak rayam daal mi ngi jógee ci gémmiñam. La ko rey wax ju bon ja mu doon wax moo ko rey. Ndax fa huwa moom kat qatluhu bi yadihi min fihi fa huwa moom kat azabaaw moom waajo da ngay xam ne azabaaw moom mooy zaba fi sooy fi'lihi ci bonub jëfam ja. Zaba mooy ko waxoon bi yadi laa bi yadi qasir, moo di bi yadi laa bi yadi qasir ci borom Ibnu Durayd. Aw huwa naxlu qarsuha yajlibul xatfa ilayha wa huwa inkaaw inkaaw nga def wala ifkaaw in. Nee na aw huwa wala sax moom waajooju an naxlu mooy yamb. Lu tax nga tuddee ko yamb? Nee na waajooju kay mooy yamb, ndax moom xarsuha fettam gi moom yamb yajlibu dafay bijj alxat fa dee ilayha ci moom yamb ga. Yamb fettam googu muy fett nit ki wala lu mu ko mën a fett, fett googu mu ko fett lam bàyyi gam ko cay bàyyi moo koy rey. Wa maa lahu te déddi ko ñeel moom yamb kat inkaaxu ak coonay rey ca loolu nga xam ne moo koy dal. Mu ne aw huwa naxlu xarsuha yajlibul xatfa ilayha wa maa lahu inhaaw. Yamb kat noonu nga xam ne moom na lay noonu lay reyee nit ci fettam googu, te taxul moo ne fett ga metti mettit goo xam ne day mujjee rey nit ka, waaye moom lay metti ca moom lay jógee. Ndax metti ga benn yamb bu rey nit rek, bu fett nit rek taxul nit ka dee, te moom fett ga mu ko fett mu far ca dee moom, ndax lam jugee ca moom warul woon a jugee ca moom. Mu ne saraat nërmel na xabaayila baxiyin ay mbaali mbewte, mbaali bew, mbaali bew xaw ma ay nitam maddaha boo xam ne tàllal na ko mbaali bew yooyu nga xam ne tàllal na ko almakro ay pexe minhum du tikkee ci ñoom neen yow wa waddaha wa akuk ñaw pexe yu ñaw yu ñu teg ngir musibaal ko moom la ñu tegoon. Terewul nag mu nërmeel it seen pexe yooyu nga xam ne moom la ñu tegoon, nërmeelaale nit ña sax far. Faatatuhum xaylun ilal xarbi taxta lu walil xayli fil waga xaylaaw. Nee na faatatuhum daal di leen di dikkee xaylun ay naaru góor yoo xam ne taxtaalu ilal xarbi, yoo xam ne taxtaalu dañuy puukaraw ilal xarbi jëm ci xeex, fas yu mën a xeex te sawar ci xeex. Walil xayli te ñeel ne naaru góor yi tamit xaylaawu na ak rëy rëylu fi ba léegi tamit fil waxaa ca lëggum xare ya xaylaa. Ah kon xaylaa bi dammi xaayla wa fatxin taxtahu. Wa fatxin taxtahu. Nee na loolu mashetu takabbur la, doxug rëy rëylu, doxug rëy rëylu. Kon xabi xula ah ndax bi dammin la wax, bi dammi xaa in mooy nga damma xaabi def ko xu wa fatxin taxtahu. Ah bu ko defee nee na loolu mooy rëy rëylu, mooy bu mujj bi. Taxtaalu nag mooy mi ngi rëy rëylu tey di puukarewu. Ah tazhu wa tamshi mashyatu xayla masatul xayla moom xuyalaa moom te xuyalaa. Dégg nga kon xuyalaa la mu nekk rëy rëylu. Qasadat loolu nga teg fihimul qana fa qawaasi taani minha ma shanaha libtaw. Nee na qasadat jublu na fihim ci ñoom naaru góor yi jublu na noon ya, jublu na ca noon ya alqana. Xasadat jublu na kon ngay wax fihim ci ñoom noon ya alqana guntux ya.
Fa qawaafi taani loosu njam ya min ha ca ñoom machanaha ñaawalu ko, machanaha ñaawalu ko. Ita wu la ñuy wax ita. Ita mooy takraaru qaafiyatul bayt qabla sab'ati abyaat. Bu fekkente ne da ngay nekk ci di def ita la war a doon, ita waru nekk ibta, waaye ita la war a doon, ita. Nee na loolu dañ koy tere ci bayt. Boo ko defee ci way dañ lay wax ne la mën a doo bàyyi, da ngaa tële nga way daal di indi benn bayt, bayt ba la ko mujjee nga dem amugoo juróom-ñaari bayt daal di koy indiwaat. Loolu mooy ita, jam fenn delloowaat ko fa. Nee na ñoom nag def boobu nga xam ne moom lañ ko doon def, jam leen ci loos daal di jamaat ca loos wa nga xam ne foofu lañ leen jamoon. Nee na loolu ñaawalu ko, macha allah itaaw ñoom def giñ leen ko doon def. Nee na loolu dara ñaaw ci de. Dégg nga, moo tax fa qasadat fiha fa qawaasil fi'li macha allah itaaw min ha ci jam-jam yooyu ñu leen doon jam, macha allah ñaawalu ko ita jam yañ leen di jam daal, ita ba dégg baamu gañ ko cay baamu ñaawalu ko ca. Wa asaarat bi ardi makkata naqaan zunna anna al guduwa minha ishaw. Nee na wa asaarat jeqi nañu poussière bi ardi makkata ci suufu makka. Wa asaarat jekki nañu naqaan poussière kon ab pënd bi ardi makkata ci suufu makka. Loolu yow mu fatxi makka la, bi su fatxu makka. Zunna boo xam ne njorteef na ne annal xuduwa, ba ñu njort ne annal xuduwa ngoon ga daal, annal xuduwa suba ga daal, min ha ci bis booba ñu yaakaar ne shaawun marax la. Ñu jàpp ne nag ngoon gi sax, ñu jàpp ne suba gi poussière ba bëri waaye gu mu bëri daa mel ne suba ga ak ngoon la ci ñoom, ndax ngoon day jógee ci leer jëm ci lëndëm, lu muy gën a dem muy gën a lëndëm, guddi gi di gën a ñëw, te suba nag moom lëndëm ga day gën a dem, leer ga di gën a ñëw. Mu ne suba ga dafa mujj sax wëlbati gu mel ni guddi ci ñoom, ndax métit woo xam ne moo nekk ca yow mu fatxu Makka, ndax gaa yi bëri gu ñu bëri ak poussière ba nu mu mel ak fas ya nañu yëkkatee poussière ba. Loo ci teg ah jumat. Nee na fegal na alxajoono, ahjamat fegal na alxajoono xajoon indaha xajoon place la. Nee na aljabalul musharraf. Dégg nga, nee na waa xajoon ci boppam ñoom fegal nañ leen, axjumat fegal na ak sorel na tamit, wala génnee na, axrajat génnee na leen. Alxajoonu indahu fas poussière bu bëri boobu. Waak daa nay na ku daaw kudaa boobu nga xam ne dañ koy wax ci wàllu aj Makka, nga xam ne miiqa la. Wa min ku das saniyati du xolaa googu mu waxoon ca Ibnu Ashir. Nee na bu ñaagee foofu, nee na bi dammin kaafi wa maddi lugatun fi kuda ko huda jabalun bi asfala Makka ala tariqi Yaman. Moom benn xeer la bu nekk ca ci yoonu Makka, doj la ci yoonu Makka wi, ci yoonu Yaman bi boobu, ci suufu Makka la nekk, aw doj la ci yoonu Yaman. Dégg nga, jaarukaay la moo xam ne miiqa la, dañ koy dégg ñu koy tudd léeg-léeg. Inda intaiha ci fas joxeem nga alqalila lu néew. Mu ne nag wadahat lan nga teg wadahat asiba ayibal na, ayibal na mooy musibal na, aw joxaan ay xarka ay kanam. Wadahat ayibal na aw joxaan ay xar kanam yoo xam ne man la yokkat na biha ca Makka, wa buyutan ak i nekk yoo xam ne wa buyutan ak i nekk al iki faw fegu ga wal iqraaru ak wét ga, al iki faw këpp ga wal iqraaru ak wét ga. Iqwaaw mu ngoog, wal iqwaaw ak wét ga, waaw iqwaaw mu ngoog, iqwaaw ki dafa yàq, dafa iqraaw, iqwaaw la, wal iqwaaw ak wét ga. Wa dahat aw joxan biha wa buyutan man la minha hal ikifaaw wal iqwaaw. Mu ne tamit fa daaw ñu daal di woo axlamal bariya, Ki gën a lewet ci mbindeef yi. Wala afu yu te fekk na njéggal. Malla dinay firi tamit naagu na ci bayt bi ci kaw wa buyutan malla bi dammi mi mabni lil maf'ul. Ah, dinay firi ay sat minhu naagu na ca. Wa daxaat aw joxan mallat biha naagu nañ ca. Wa buyutan ak néeg yoo xam ne, wa buyutan ak i néeg yoo xam ne min xaal iki faaw. Wa buyutan ak i néeg yoo xam ne min xaa nekk na ca yooyale xar kanam al iki faaw aku këpp wala iqwaaw aku wét. Fa daaw ñu daal di waa axlamal bari yee ki gën a lewet ci mbindeef yi te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala afu te fekk na njéggal. Jawaabul xalimi mooy tontuk aji lewet ji. Wal iqdaaw ak muur bëtam ba mel ni dara xewul. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ku lewet yàgg na dara xew mel ni dara xewul. Ah, ndax jëlale ga muy jëlale ba mel ne loola jaaru ko woon. Waaye tamit ki lewet yàgg na dara xew ñu sàkku ci moom jéggal mu jéggale. Nga teg lan nasaduhu alqurba allati min qurayshin qataatha turaatu wa shahnaaw. Nee na nasaduhu jàmbat nañu ko alqurba way jege ñaale ña allati ya nga xam ne min quraysh nekkoon nañ ci quraysh, gaa ñi nga xam ne ay jege ñaale quraysh lañ yoo xam ne qataatha ñoom dogoon nañu ko at turaatu tooñaange ga wa shahnaa ak mbañeel ga. Gaa ñi nga xam ne ñoo nekkoon quraysh nga xam ne ñoo dogoon seenu mbokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo dogoon seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bañeel gu ñu ko bañoon ak tamit lu ñaaw yi ñu doon def seenu diggante ak tooñ yi ñu ko doon tooñ ba dog seen diggante. Nee na ñoo ñëw di ko jàmban mbokk gi. Ah, boo mu ko defee nag fa afa mu daal di jéggale moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afwa qaadirin, jéggalu aji attan. Nag aji attan mooy leen koo xam ne tooñ nañ ko mu mën a fay ba pare jéggale. Koo xam ne loolu lan la lam yunqasu wàññiw ko, ah bi ma mada lam yunqasu jàpp ko, naqarewu ko rek, maanaam naqarewu ko, soppiwu ko bi ma madaa ci li woyoon igraawun aku xiir alayhim ci seen kaw la nga xam ne moom woyoon tooñaange yi nga xam ne moom la ñu defoon, yi nga xam ne moom la ñu defoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu xiiru ko mu mën a fay ci ñoom wala mu mën leen a def loo xam ne lu ko neex la. Waaye fa afa afwa qaadirin mu daal di leen baal moom sallallahu alayhi wa sallam. Boo foofu la yam.